Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yéen ñi ànd ak seen Ndindy Actu TV, tey ñu ñëwoon fii ci daara yi Sëriñ Modou Niang, ñu tuddee ko daara yi Masalikul Jinaan, nekk fii ci yoon Daaru Rahman. Ku ne xam ne pencum daara yi ngeen doon àndal dooraat na tey fii ci Ndindy Actu. Ñu ñëw tey ci daara joo xamante ni du daara ju ñuy làmbatu, waaye daara la joo xam ne ay résultats am ñëpp a ci teg ban ñëpp ko xam. Moom la ñu àndal tey, ñu bëggoon a dugg ci biir, ñu saafante ak dongo yi, bu ko defee bismillah, incha Allah.
يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yéen yi ànd ak seen bi ñuy wax Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyoo tey fii ci daaray Masaalikul Jinaan, nekk ci Touba yoon Daaru Rahmaan, ci njiital sëriñ Modou Niang ak sëriñ Mor Niang, nga xam ne tey ñoom lañ fekk si fii ci daara ji, ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni kem ni ko ñëpp yi defee, muy ginnaaw bi jàngee alxuraanu karim ba mokkal ko, am yéene liggéey ci borom bi subhaanahu wa taala ci biir dëkk bii di Touba, di jàngale alxuraanu karim. Ku ne xam ne dañoo baaxoo di dem ci daara yi, tey ñëw fii nag ci daara Masaalikul Jinaan, fekk fi sëriñ Modou Niang ak sëñ Mor Niang. Xam naa ba dañoo guddal, dañu jox sëñ Modou mu nuyoo, ñu daal di jublu ci waxtaan wi. Kon sëñ Modou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, di dégg suñu kàddu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yi ñëpp, di ñaanal xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko ba lim yéene ci yoonu murid ak mboolem lislaam yëpp, suñu borom may ko kàttan bu mu ko àggalee. Di nuyu daal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu suñu kàddu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mor ci nuyoo bu am solo bu jotale boobu. Ñu ñaan ni mu ko ñaanee xalifa général de Mouride, Yàlla na ko sunu borom may fa fan bu gudd lool te ànd ko wér, ban ni mu naal ci liggéeyal ko alquraanu karim, Yàlla def mu àggal ñu koy njortam. Ko itam xam naa dañu jox suñ baneen sëñ daara bi, moom it mu nuyoo bala ñuy dugg ci waxtaan wi. Kon sëriñ Mor Niang, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen ziar, di jiiteel si nuyoo bi ak ziar bi suñu sëriñ Cheikh Mouhamad ni Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéer ko. Tey nuyu mbokk yi muy waa Ndindy Actu yi, di leen nuyu baax tey di leen ziar, di ziar Cheikh Abdou Fatah Diop ak suñu jëwriñ sëriñ Modou Niang ak waa daara ji ñëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Kon xam naa Cheikh Abdou Fatah, nuyoo bi dañ koy yamale foofu rek, incha Allah, ba kàddu gi dellusi.
Jërëjëf, macha Allahu taala, sëñ Mor Niang ak sëñ Modou ci nuyoo bu jotale boobu. Kon ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon xam naa sëñ Modou, bala ñoo jugbu ci waxtaan wi, dañoo bëggoon boo ñu indilee benn xale rek mu barkeelu ci yenn ci ay aaya, bu ko defee ñu barkeeloo ko jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك.
الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. صدق الله العظيم.
Macha allahu taala, jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla guddal sa fan te wéral la te def la mag te àggal sa ak aliwa ak mboolem ko nekk ci daara yi jàng. Kon mu mel ni sëñ Modou, dégg nañ xale bi ci njàngim alxuraan mu neex mu muy ubbee jataay bi. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Xam naa kon dañuy dikk ci waxtaan wi ci ay tomb yu néew rek wala yu xaw a gàtt. Tey buñ bëggoon a xam cosaanul daara ji, kan mooy sëñ Modou ci tënk bu gàtt rek ba tax tey mu sos daara?
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdul Fatah ci laaj bu am solo boobu. Xam naa sëriñ Modou de benn doomu daar la boo xam ne bi mu tolloo ci dal jàng, ay waajuram jël lañ ko yóbbu ko ci daara. Mu njëkk jaar Daaru Salaam ci daara yi benn maamam ju ñuy wax sëriñ Mamor Mbàkke Cheikh, di ko ñaanal Yàlla na ko fi suñu borom sàmm te aar ko. Bañ fa defee ab diir, jóge fa, suñu waajur yóbbuwaat ñu suñu beneen waajur ko xam ne suñu baay tamit sëriñ Alxaaji Jatara, nekk fii ci gaar bu ndaw, di doom ci baay sëriñ Jatara. Foofu la Yàlla dogal nag fa la ñu àggalee sunum njàng. Biñ ci jógee léegi nag, Yàlla dogal na ne génnaatuñ tool bi, ci la ñu nekk di ci di jàng ak a jàngale. Biñ ci jógee tamit ci jàngale nañ fi sëriñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadal, jàngal nañ ko ab diir, di ñaan Yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko. Biñ ci jógee nag ci la Yàlla dogal ñu sos ci suñuy daaray bopp yi ñu nekk ni tudde ko Masaalikul Jinaan. Depuis 2013 ak léegi daal ci lañ ko sosoon, nekk ci di jàng ak di jàngale, di ñaar tamit suñu borom mu jeexal ci suñu dund. Nekk fi tamit ak suñu rakk di suñu xarit sëriñ Mor Ñang mii, boobaak léegi moom tamit ñoo fi nekk ci daara ji, seq ko nekk ci yëngutu bi. Xëy na dana ci am ay kàddu incha allah.
Mel ne jaaruwaay bi ni nga ko tënkee am na solo, lu bari leeree na ci. Muy sëñ daara yooyu nga jot a jaar ci ñoom, ku mel ne sëñ Alxaaji Jatara mi nga xam ci gaar bu ndaw, waaye wax nga ko ci biir wax, jot ngaa jaar ci sëñ Habibum sëñ Fall doon ko jàngaleel ba 2013 nga doog a samp sa daara bopp. Ñu ñaan Yàlla mu barkeel. Mu mel ni daara ji ndax mën nañoo am ba xam daaray internat wala daaray cosaan la?
Waaw, daara ji bi ñu sosee suñu daaray bopp ak léegi nag, Yàlla daal ko daara ji internat la, ñu di fi féete, am fi ñu fi féete di fanaan féete fi, mu nekk internat. Yàlla dogal na comme ni ñu xamee internat rek, amul yalwaani, lépp loo xam ne day aaju ci xale bi ci biir daara ji lañ ko koy defale. Kon daara internat la, waaye teewul nag am na fi ay ñoo xam dañuy jàng di ñibbi. Internat bi tamit dana jël aw góor aku jigéen, ñoo ñaar yëpp la ñuy jël, ñoo fi nekk daal, ñoo fi nekk ndéegum.
Macha allah, mu mel ne ni nga ko waxee, daara ji dafa composé, maanaam ñuy jàng ñibbi ak ñoo xam dañ fi féete, seen lépp di leen fi fekk. Mu mel ne ni nga ko waxee, sëñ Mor Ñang sunu xarit moom itam di koo xam ne ku bëgg alxuraan ca yitteem yëpp di alxuraanul karim.
Moom mooy yaakaar naa moo féete ci jàngi ñibbi, moo leen di jàngal. Mu mel ne kon ku ne daara wax ay jafe-jafe, xam naa danañ ci dikkaat ci moom ci kanam incha allahu taala. Tey buñ doon wax jafe-jafe daara, ban nga ci gën a laal baaraam?
Jafe-jafe daara day bi ma jàpp ne mooy ci boo xam ne jàpp naa ne suñ daara yu bari ñu ngi koy jàmbat, mooy léeg-léeg xale bi ñàkk goo ci ñàkk pare ba noppi waajur wi jël ko. Te tamit léeg-léeg jël gi bu koy jël sax yow doo ci am benn nouvelle, da ngay jékki-jékki rek mu ne dongo bi téye na ko. Te xañ na ba mu la koy jox ci njalbeen moom joxewu la ko woon noonu. Jafe-jafe daal bi may gën a jàpp ne jafe-jafe la mooy nit ñuy joxe dongo yi ak ni ñu koy jëlaate day wuute. Bi ñu la koy jox dafay mel ne daanaka dañ lay xaw a neexal ci wan la ne la dongo bi daal moom awma ci soxla. Waaye dafa mel ne léeg-léeg bu dongo bi soree wala sax ñu tudd li ñuy wax mokkal wala wàcc, ñaare moom foofu boo ñu fa tollee rek dafay mel ne dañ koy nangun ci nangun woo xam ne tamit dafay mel ne du dana wuute ak ba mu fay dikk. Te xaj na bu ñu fi dikk dana laaj condition daara ji, waaye maanaam jëriñ bi moom li ci ëpp da ngay jékki-jékki rek benn gone gi dem bëri dikkaat ñu téye ko, nga woote wala ñu jékki-jékki wala ne la ah gone kat dama ko bëggoon a def nangam wala nangam. Bu dee kii jàngi ñibbi tamit léeg-léeg nga am ci koo am dem xam ne day dem ba am yaakaar xañ loolu sëñ Mor dana ci ñëw, waaye moom tamit da ngay jékki-jékki rek laaj te gisatoo ko, ñu ne anam ñu ne mu ne bàyyi na. Yi daal xam naa ne jafe-jafe la bu ci mat. Daara nag daanaka moo ko ay jafe-jafe ñoo ànd. Ak tamit beneen bi ci des mooy nekkuwaay boo xam ne sëñ daara yi ñu ci ëpp, ndax ñu ci ëpp ñuy doon ñi nekk ci daaru léegi di yëngatu, ñu ci bëri ay gone lañ. Waaye léeg-léeg tamit am seen barabu bopp buñ mën a sax ba mën faan def liggéey bi tamit léeg-léeg ci jafe-jafe yi la. Xëy na daal yooyu moom mënees na ko ci laal, waaye nag jafe-jafe yu bëri la, yu bëri la. Waaye yooyu moom jàpp naa ne ci yi ci ëpp doole la ci sëñ daara yi am bëggu jàngale daal, am ay barab yoo xam ne dañ koy moomal seen bopp, man faa sax nekk fa di ci def liggéey bi. Moom loolu moom gis naa ne jafe-jafe bu mag la. Xaw ma nag loolu lu ko mën a saafara, waaye moom ci biir dëkk bi moom jafe na fi lool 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 lool.
Macha Allah, mu mel ne ni nga ko waxee am na solo. Daara moom léppam ay jafe-jafe la, waaye nga laal ci tomb boo xamante ni jar na taxaw, mooy ñi ëpp ci sëriñ daara yi doog a jug, ku bëgg a jàngale la lay gën a jafe mooy barab boo moomal sa bopp. Benn fa nga nekk da nga koo luye wala sax dañ la koo abal, te ku ne xam ne bu ko borom soxlaa rek daanaka léeg-léeg mën ngaa dem foo xam ne yow xëy na ña nga doon jàngal sax pour ñu fekk la fa du yombati. Mu mel ne xëy na ñiy dégg sunu kàddu du ñàkk loolu moom am nañ ci ay tontu ci. Yaakaar naa loolu wërtoon a am, ndax dëkk boo xam ne ba ko borom di sanc jàng ak jàngale moo taxoon, suñ demee ba ñiy yënga ci alxuraan am ay barab yuñ moomal seen bopp dina xaw a jafe. Ay laaj la yoo xam ne dees na ci tontu. Mu mel ne laal nga sax ci beneen tomb boo xam ne xam naa suñ Mor Ñang moo ciy dikkal, mooy jàngi ñibbi yi nga xam ne dañuy nekk ci daara, ci liñ bëgg mooy kii fanaan li mu bëgg muy mokkal alxuraanul karim, waaye xëy na heure yi ngay nekk ak ñoom du bari, duñ bokk. Kon suñ Mor, yow foofu la ñuy dikk, yow laaj la ci yow mi nga xamante xëy na Yàlla dogal ñi ci ëpp ci ñiy jàng ñibbi sa loxo ci lañ nekk, yaa leen di jàngal. Tey foofu boo ñu doon leeral ci jàng ñibbi yi, ndax ay coonaa nga ci wala coono amu ci?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Fatah ci laaj bu am solo boobu. Foofu moom li ma ciy wax mooy cooñaa ngi si bu metti, ndax nit ñi dafa mel ni dañoo am gëm-gëmu ki ne ci daara ji rek féete fi moo war a mokk alxuraan. Waaye bi dëgg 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 nga xam ne xam naa waajur yi man muy daara ji muy jeneen daara fu am ndongo di nekk tey jàng ñibbi rek, maam xam naa sa waajur loolu lu mu war a taxawaat la ngir xale yi bu ñu ñëwee ci kër ga ñu leen soññ maam ngir ñuy jàng ba bu ñu desuwaat si daara ji duñu am benn jafe-jafe ca la ñuy jàng. Xam naa daal Cheikh Abdou Fatah jafe-jafe bi daal mooy loolu moom. Buñ nee si daara ji ni ngay sonnee, buñ génnee ba ñëwaat daal ni ñuy demee waat day xaw a wuute lool. Kon daal xam naa loolu mooy jafe-jafe bi buuba nga laal foofu noonu.
Jërëjëf sëñ Mor Niang ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne fi mu laal fu am solo la, mooy xale yi su sëñ daara yi di sonni ci ñoom di leen jàngal guddeeg bëccëg suba ngoon ñuy nekk ak ñoom, buñ demee ca kër ga day ma ne waajur yi nañ waroon a taxaw yi seenum njàng di ko saytu ci xale bi, bu waree nafar ñu sonnal ko mu nafar. Yooyu yëpp waajur yi xëy na dañ léeg-léeg dañ ciy xaw a taayal ba duñ ci taxaw nañ ci taxawee. Loolu mooy waral léeg-léeg bu xale bi bu dellusiwaatee ci daara ji rek day gàllankoor sëñ daara bi, ndax da ko yàq lu bari, rawatina nag fan yu bëri. Loolu moom am na luñ ci xam loo xam ne xëy na incha allahu taala du ñàkk danañ ci gën a bàyyi xel ñoom waajur yi nga xam ne ñooy seetaan. Sëñ Modou, danañ dikkaat ci daara ji. Ku ne xam ne daara ji dafa boole aw góor ak jigéen, am ñuy jàng ñibbi jàngi fanaan.
Tey ndax mën nga ñu dikkal ci programme mu jàng mi daara ji, maanaam ban programme, ban heure la ñuy yeewu, yan heure la ñuy tari bind?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah ci laaj boobu. Waaw, daara ji moom programme bi ñu am mooy bu fajaree 4h30 des na yeewu ñu jàng. Buñ jullee fajar danañ dalluwaat ba 8h30 wala 9h, diggante boobu ñu waaj fi. Buñ fi nelawee as diir ba 7h30 des na leen yee, ñu bu dee gone gu war a borosu ji dem borosu sel mu waajaat pour ndékki. Buñ ndékkee ba 9h, 9h, 9h danañ duggaat. Bu 9h na buñ duggee danañ ci nekkaat ci njàng mi ba midi demi la 1 heure ñu wàcc dalluwaat ba 3h30 ñu duggaat. Buñ duggaatee des na ci nekkaat ba léeg-léeg temps bi jant bi xaw a yeex, léeg-léeg ñu dem ba 19 heures ñu wàcc. Léeg-léeg bu fekkee jant bi xaw naa gaaw, léeg-léeg 6 heures ñu wàcc. Buñ jullee timis ba noppi jàngaat la ñuy wax marax. Buñ jàngee marax ba julli gee daal di wàcc waat dalluwaat nag ba suba. Nun la ñuy doxale. Gone gi tamit fu ñu demee ba 10 heures danañ fexe bu gone yëpp ñu jéem ñu tëdd, ndax comme que dañoo war a teel a yeewu ci fajar gi incha allah. Daal mooy programme bi. Bis yi jàng yi comme nañ ko xamee, gaawu ba àllarba dañ koy jàng. Alxames ak àjjuma lañ du jàng, àllarba ci ngoon ak alxames ak àjjuma. Àjjuma tamit fu ñu jullee tàkkusaan dañuy duggaat tàmbalee jëlaat seen bind suba yi, tàmbalee jàngat incha allah. Noonu daal mooy programme bi. Daara ji tamit képp koo xam ne tamit mokkal na fi, dañuy fexe mu jéem a bind kaamil. Lañ xamoon ci cosaan mooy beq bind kaamil. Gone yi fi jot a mokkal yépp, ñi fi seeni waajur bàyyi, ñi fi njëkk a jaar, am na fi ñoo xam ne dem nañ ba bind kaamil, beq nañ bind kaamil. Am na léeg-léeg tamit koo xam ne waajuram gone gi day mokkal rek mu fexe ba foqarte ko te fekk booba pare wut. Waaye ñi nga xam ne seen waajur dañ leen a bàyyi moom ci programme moom dañuy bëgg gone gi beq ba bind kaamil. Diir boobu muy beqee ko bind kaamil nag danañ fa xool programme bu ñu fexe ba mën a nekk ci téere xam-xam yeeg wala mu nekk ci njàngum école bi. Diir boobu dañ fexe mu di ko boole incha allah.
Mel ne programme bi tënk nga ko ci anam boo xamante ni xale bi jamono boobu bépp su fekkee ne mi ngi koy jàng, bu ko Yàlla defalee mu nekk kon mën a mokkal alxuraan diggante bu gàtt, Yàlla mën na ko cee defal tawfiix mu mokkal. Moom la ñu ñaanal mboolem xale yi nekk ci biir daara ji. Kon xam naa dañuy dikkaat ci beneen tomb boo xam ne xëy na danañ ko gën a yaatal, mooy nee nga daara ji internat la, ca ku ne xam ne internat léeg-léeg du ñàkk moos ay jafe-jafe yu muy jànkoonteel yoo xam ne xëy na ki la ko teg mooy ki nga xam ne moom la xale bi mooy wayjuri xale bi. Loolu lañ bëgg a wax. Maanaam tey boo ñu doon tënkal jafe-jafe yi nga xam ne day xew ci biir daara nag, tey ki la ko teg mooy wayjuri xale bi wala xale bi, yan jafe-jafe lay doon?
Internat moom lu diis la, ndax ñaare léeg-léeg boo ne internat rek ki nga xam dafa dikk nga waxaale moom ak fay. Waajur xale bi li mu war a njëkk a comprendre wala mu xam ko mu xam gu wér mooy nekkul ne li ngay fay sëñ daara bi dafa dem ci poosam. Fay gi dafa mel ne dundu xale bi ngay joxe, dundu xale bi. Kooku nag jàppal ne saa yu tardé rek, jàppal ne dund yaa ngi tardel sëñ daara bi ci wàllu dépassam. Ndax comme niñ ko xamee, daara nekkut ki ci xas nekk te bëgg cee nekk dëgg dëgg dëgg, bëri na yoo xam ne du ci mën a dugg. Mooy bokkut commerce ji wut, maanaam ñaare amut, du am xaalis bu mu denc boo xam ne ñaare bu tardé mu mën ko faa jële. Ñaare bu fay yi tardé rek da ngay yëg ne sëñ daara bi ci ay taqale rek lay nekkaat. Te tamit daara naka jekk boo ne internat dafa mel ne fay ci daara dafa bees. Te dégg naa sëñ Saalihu Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom dolli yërmande fa mu nekk, daana wax ne daara mësta ñàkk bañ a fay. Daara ak fay ñoo mas a ànd. Benn waajur xale bi fay wala dongo bi ci boppam di fay, naka jekk ñoo mas a nekk. Ba dongo bi daan fay mooy ba dongo bi di liggéey di bay, sëñ daara bi rek dongo bi bokk ci di dund, wala mu dem yalwaani, sëñ daara bi rek dongo bi bokk ci di dund. Kon booba dongo bi moo doon fay. Léegi nag bi jamono changé, ñu dikk ci taax yi, léegi waajur dongo bi nag moo ne sama doom bëgguma mu yalwaani, bëgguma mu liggéey, daa koy teg ci benn place mu toog di jàng. Boobaa waajur dongo bi mooy fay. Loolu rek mooy internat. Mais naka jekk jàng di fay, ñoom amul kenn kuy jàng te fayoo. Léegi nag nit ñi buñ la xasee jox dongo bi nag ne da ngay laaj ak fay, pour ñoom yow léegi da ngay wut xaalis wala dara.
Léeg-léeg sax mën ngaa gis daara tamit ñu bari nekk fi, nga jàpp ne ñëpp ay fay, fekk métier moo dem da nga gis kuy fay ba si yàgg mën a tut, du tax nga dàq xale bi. Gis tamit koo xam ne mën na fee nekk yore fi ay weer yu bari yu mu joxut, du tax nga dàq xale bi. Ndax daara moom dafa am nu muy doxee. Yow mi ci biir nekk ci di fayu, am na ci lu bari loo xam ne yow rek yaa koy xam, yaa ko mën a wéyaale. Waaye xam naa daal jafe-jafe biñ gën a am daal mooy waajur xale yi buñ comprendre woon ne ñu nangoo xam ne li xale bi di fay dundu xale bi la, mu bañ di tardé, di dikk ci waxtu. Ba pare tamit ñu xam ne loola sax taxagut satisfait daara ji. Damay dégg mel ne di ko wax ne ku la gën ay waajuri xale, ay parents d'élèves, moo la gën daara. Mooy waajuru xale boo waajuru ku la gën ay waajuru donga, maanaam nga xam na ne daara ji même moom war na ci mën a jàppaat. Ndax daara yi da ngay gis internat boo xam da ngay fay, waaye teewut ñaare ñëwaa na fi koo xam ne la muy fayu lépp rek mën naa yor daara ji. Il faut Yàlla doog def ci ay ndimbal. Kon daara moom, muy kii fayoog muy kii fayu wuta ci yem, dafa laaj ay ndimbal. Waaye daara ji li ñuy fay moom daanaka ci dundu xale bi lay yem, ci lay yem, wala du ko mat, wala sax léeg-léeg da nga naan du ko mat. Ndax dépasse yi léegi ni mu seere, bu dee daara da nga, bu dee da ngaa yor internat benn, da nga wut ay jànq, nga wut fóot ma, courant bi, njàng mi ak li ci war lépp, daanaka boo xoolee li fay gi di dikk bu pare daanaka day yemaat ci xale yi rek rek rek.
Am na solo. Kon daara daal mës a yomb ca maam yi ba léegi, ndax itam di jàng ci gratuit noonu rek, yaakaaruma ne mas nañ am ci àddina. Benn da ngay nekk ca daara ji di bayal sëriñ ba wala yalwaan ak wala yu mel noonu. Ñuy ñaan waaye lu mu ci mën di doon rek, Yàlla na ci dajee ngërëmal suñu borom. Kon xam naa dañoo bëggaat su fekkee ne am nañ benn xale ci jigéen ñi rek ku mën a jàng, mu aaya jàngal ñaari aaya, ñetti aaya, bu ko defee ñu dem ci kàddu yu mujj yi nag, incha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم.
Macha Allah, mu mel ne kon sëñ Modou, ci xale bi nga xam ne moo doon jàng léegi, soxna si foofu la ñu kii woon léegi. Xam naa laaj yi ci des bëriwul, dañ koy séddale ak sëñ Mor Niang. Mu mel ne jamono dafa toll foo xam ne daara léegi soppeeku na. Ku ne xam ne ne xale yi léegi ñii seen mokkal day gën di yomb, njàngin wet njàngin wu neex lañ koy def léegi. Ndax daara ji mi ngi bokk ci ay lu mel ne ay concours yi ñuy faral di def ak yu mel noonu, ndax daara ji ñu ciy bokk wala ñoom dañoo toog rek ci daara ji di jàng ka tari rek?
Waaw, daara ji ñu ngi jéem a ndam na bi di jéem a yor programme, di jéem a gëstu ci lu jëm ci wàllu tajwid, di jéem a rafetal njàng mi, waaye tamit rawatina xiraa bi nga xam ne moom la ñuy jàng, nga xam ne riwaayatu Warsh lépp ci daara ji moom la ñuy jàng, nga xam ne moom lañ jàpp moom muy njàngum daara ji. Moom tamit ñu ngi ciy jéem a def ay gëstu ngir gën a wéral njàng mi, waaye tamit gën koo rafetal. Xëy na léeg-léeg yenn concours yi ñuy dégg ci dëkk bi muy am wala yi génn dëkk bi tamit, yi nga xam ne yëg nañ ko, ñaare ni ñuy def moom dañu laaj xale yi rek ndax bëgg ngeen a bokk. Ku ci bëgg a bokk ñu jéem laa bind nga jéem a dem. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy bokk. Ndax loolu tamit liñ ci jublu rek mooy gën a encourager xale yi ci ñu gën a góorgóorlu, xam ne tamit buñ génnee dajeek seeni morom foofa dana tax ñu gën a xam liñ yor, waaye tamit dana tax ñu gën a Jàjjuwaat gën a xam ne kat bu fekkee am na lu des ñu des. Waaye daal ci gàttal daal mooy concours yi yiñ ciy yëg, Yàlla dogal na ñu ngi ciy bokk. Suñu borom tamit mu ngi ñu ci defal tawfeex, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, mu mel ne noonu nga ko waxee am na solo. Concours yi dana tax xale yi gën a sawar ci li ñuy def, te itam dana tax ñu gën a xam ne alxuraan kenn du ci nekk ñu lay yërëm. Loolu lu am solo. Kon xam naa sëñ Mor Niang moom it dañ koy laaj. Sëñ Mor, tey boo amoon loo xam ne da nga koy dénk wayjur yi nga xam ne ñoo jël seeni doom indi ko ci daara ji, mu mel ne waxe woon nga ci côté bu xale yi demee seen kër, niñ waroon di def mooy ci di leen soññ ci ñuy nafar, waaye di leen teqantal ci heure bu ñu waree jàng ñu koy def ci kër ga. Yan nga leen di dénkaat ci yoo xam ne xëy na waroon nañ koo def ci defuñ ko, yan lay doon?
Jërëjëf Cheikh Abdou Fatah. Maanaam dénkaan bi moom daanaka mooy li sëñ moo doxoon ci ginnaaw rek. Bu dee xale yi fi féetee moom, ñooñu moom danañ fexe ba nga xam ne ñoom seenum njàng heure yi dara du si tardé. Bu dee ñi nga xam ne ñooy génn di dem nag, li ñuy dénkaat waajur rek tey deñ soññ mooy xale bi comme que marax du ñëw ci daara ji, mu fexe ba muy jàng marax li mu war a jàng suba, fexe ba fajar it mu di ko yee muy jàng li mu war a jàng suba. Surtout it ni ñuy ñëwee ci daara ji, nga xam ne maanaam nun la jigéeni jullit war a mel boog. Buñ dee ñëw si daara ji muuru sol lu jot, buñ génnee ba ñibbi rek teg kol ga. Loolu ñu ngi fàttali waajur yi, xam ne di ko fàttali xale it, xam ne muuraay gi daara ji taxut, muuraay ji suñu borom moo ko digle. Kon waajur wi war na cee mën a tàggat xale bi ba bis bu demee ba màgg màggaale ko. Kon defee ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi des mooy dénkaan li mooy ngir Yàlla waajur yi nañ bàyyiwaat xale yi ci daara yi bañ noppi ci ñoom. Ndax léeg-léeg mën nga am xale boo xam ne comme ni ko suñu ma wax sànq ci ginnaaw ci tàmbali gi, da ngay am xale ba am ci yaakaar ba nga naan kii léegi mu mokkal ak dana mokkal, ba nga boole ko ci programme boo xam ni teg ko ci programme mokkal, ñu jékki-jékki buñ ko dee jël yow doo ci yëg dara, da ngay jékki-jékki xool gisatoo ko, wala mu dem bër ñëwaatut. Su ko defee yii yëpp nag waajur yi war nañ see mën a dimbale bu baax a baax sëriñ daara yi ak sëriñ ak fu daara ma nekk rek, te waajur am fa xale muy jàng rek, muy fexe ba sëriñ daara bi nopp ci xale bi. Ndax sëriñ daara moom bu noppee ci xale bi rek, bu génnee dana doon nit koo xam ne ku ko gis da nga xam ne kii noppi nañ ci moom. Waaye bu fekkee ne daa xaay te ñorut it, mën naa am mu dellu ci waxtaan wa. Kon su boobaa ñu bàyyi xel bu baax a baax waajur yi nga xam ne seeni doom dañuy dem di ñëw, bu xale yi jugee si daara ji, buñ ñëwee ñu taxawu leen, soññ leen ca sa diine ja, soññ leen ca njàng mi. Xale yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jël seeni doom bàyyi ko si daara ñu féete fi, ñoom it bu xale yi ñëwee bër wala nangam, ñu fexe it ba lool yi ñoo ñu leen ci taxawu nañ daa dundee si daara ji. Ndax buñ nee si daara ji du dund diine, buñ génnee si seen kër dund leneen it, kon su boobaa day mel ni waajur wi am na ci ak sàggante. Ndax comme que ay xale lañ rek, maanaam dañ leen war di leen tàggat bañ mësoo, buñ mësoo nag kenn ku nekk da nga xam li la war. Su boobaa na nga xam ne waajur responsabilité am génn na ci yow, yaa si des, di nga mën a tegu ci yoon wi. Ñu ngi jégalu baax baax ci guddal gi nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor Niang, mu mel ne kàddu yim daane kàddu yu am solo la, mooy xale yi nañu bàyyi bañ daara noppi ci ñoom. Ndax sëñ daara bi li mu bëgg a def ci xale bi lépp bu ko defee mooy tax mu nekk nit kuñ mën a jëfandikoo ci askanam, mën koo jëfandikoo ci diine, mën koo jëfandikoo ci anam yëpp. Waaye ñu bañ a bàyyi koo xam ne moo noppi ci daara, yan ci Yàlla musal. Kon xam naa kàddu yi mat na, dañu jox xale bi mu wayal ñu ñetti bayit rek, bu ko defee ñu jox sëñ Modou mu yëkkati jataay bi. Kon bismillah.
Sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom, ngalawaay bul tas yaakaar. Soo demee na nga toog jàng, bul tooñ te bul daw jàng, te nga am yaru metti yàggul.
Doomu daara day doon jàmbaar. Nanga roy ca mag ña la jiitu, yërëmal ñu ndaw ña la jiitu, warmaalal jàngalekat ya, fexe waay ba doon seen yaakaar. Sëriñ Tuuba ne boo jànge baasiin miim doo tàbbi safara yakkala jàngal ak sa waajur yàlla doon xaar.
Jërëjëf, macha Allah, ci xale yi way yu neex yooyu, waaye wayu làmboo njariñ, ndax dénk nañ xale bi, waaye fàttali nañ loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci Masaalik. Ñu way ko ci way woo xamante ni wuñ mën a dégg la, mooy xale bi heure bu jàngee rek, Yàlla jéggal na ko moom, jéggal na way juróom, jéggal na ko sëñ daara bi ko jàngal. Loolu muy lu am solo. Kon sëñ Modou, xam naa mu mel ne jotaay bi jeex na, say kàddu yu mujj nga tënk ko rek ca def ñaan.
Sëriñ Abdul Fatah, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, ndax jóg gi nga jóg fekk si daara ji, wisit si ko, sagal gooñu sagal rek ak fonk gooñu fonk ak yëkkati gooñu yëkkati, waaye xañ na sax suñu tolluwaay àggut foofa. Waaye ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan tamit émission bii nga xam ne dañ koy door a tàmbali, Yàlla na ko suñu borom àggale ba mu kawe lool ci mboolem émission yi, ba mu bokk ci yi gën a seetaan tamit ëpp njariñ. Ndax tamit nii nga ko defee, naka jekk nii nga ko daan defee. Ba nga nekkee ci beneen rajo tamit, ba nga fa njëkk am émission fii nga njëkkoon a ñëw seet si ñu. Ñu ngi ñaan tamit bi Yàlla na suñu borom def muy njiglaay lu kawe njort loola. Di sant tamit waa Ndindy Actu, ñoom ñi nga xam ne ñooy site bi nga xam ne ñoo jël si lii. Ñoom tamit di ñaan mu nekk site bu bees, Yàlla na suñu borom dogal mu bokk ci site yi gën a dégg ci lu amal njariñ société bi ak lu amal njariñ lislaam ci. Ndax tasukaay xibaar yu mel nii da cee bokk ci ñu fexe ba di tasaare lu baax. Ndax dafa mel ne média bi boo ko dee xool wala tasukaay xibaar yi boo ko dee xool sax da nga naan adduna bi Sénégal, wala da nga naan ñëpp a yàqu, ñëpp a bon. Te fekk boobu mooy li ko waral dañoo gën a fésal ñaawteef. Waaye buñ duggee ci daara yi, dugg ci barab yi yarukaay yi, danañ xam ne ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi jéem a nab nabi. Lii tamit benn la ci daara yooyu di jéem a nab nabi. Buñ sañoon nag daara yépp jóg ci kaw, ndax mooy suñu mébét. Di sant mbooleem ñi nga xam ne tamit ñi ngi koy seetaan, di ñaan Yàlla na suñu borom dogal daal seet si gi ngeen ñu seet si ci daara ji lépp di aw yiw, lépp tamit di njëriñ. Waaye tamit di sant waajur xale yi nga xam ne ñoo am kóolute ba dénk ñu seeni doom. Ndax tamit daara buñ ko dee wax, jàngkat la, muy donga bi, ak jàngalekat, ak waaye jàngulukat, ñoom ñett ñu seq daara ji. Ndax tamit buñ bëggoon a jàngale te amuñ wenn waajur wu ñu am kóolute jox ñu seen doom, boobaa tamit wax dëgg Yàlla duñ mën a jàngale. Kon ñoom tamit waajur xale yi ñi ngi nañ xam ne ñu ngi leen di sant bu wér, ak mbooleem ki ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci daara ji. Xañ na du jar ñu di ko lim, waaye Yàlla mi nga xam ne xam na lépp, gis na lépp, Yàlla na leen suñu borom fay aw yiw te taxawu leen. Di wax tamit mbokk yi, wala rawatina mbokk sëñ daara yi ak mboolem ñi nga xam ne daara ñor na leen, ñu ngi leen di wax ne nañuy topp Ndindy Actu, incha Allah rabbi danañ ci jële ay ngëneel yu bëri. Li nga xam ne tur wi daal Ndindi Cheikh Mahamadul Fadal gi nga xam ne moom lañ ko dippee, ni ko ni mu barkeele, Yàlla na fa turu site bi àgg ci kaw ci barke Cheikh Mahamadul Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ni kon say kàddu foofu la ñuy soof. Sant sëñ Mor Niang ci jataay bi, Di ñaan Yàlla, ni nga ko waxee, jataay bi lépp Yàlla nekk aw yiw. Kon loolu mooy li nga xamante tey moom la ñeen jëlee loon fii tey ci daara yi Masaalikul Jinaan, nekk fii ci Touba yoonu Daaru Rahman. Ñi ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jataay bi, waaye di beral ak cant ki nga xamante ni mooy kilifa kër gi di soxna Nday Mbàkke bindu Cheikh Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Mahamadou Fadal, waaye di sant suñu àndandoo bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allahu taala, àndin wi lépp rafet na. Te itam mu wane ci pësif mu sëkk muy suñu Xasan, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla defal ko tawfiix ak barke. Kon loolu mooy li ngeen indiloon fii, jëli leen ko ci daara Masaalikul Jinaan.